Dal leen ak jàmm. Bu soobee suñu boroom, kii di Khalifa Sall, balaa Tabaski dinañ ko may afiya mu génn prison. Du man maa wax li nu mel, journal Enquête moo wax wax jooju. Ñu laaj sama naataango lan moo tax mu wax li nu mel, mu ne mu waaw, man maa gëstu xool gis ni kii di Khalifa Sall nañ koy libéré balaa Tabaski, te jàpp naa ni dañ koy may grâce. Sama naataango ne fu mu nekk nii voie de recours yi yëpp jeex na, te am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi sol seen dàll waxtaan ak président de la République, négocier pour que ñu am grâce présidentielle. Kon décrispation lañ bëgg ci langu politique bi, libéré Khalifa Sall dina ci bokk lool. Ba naataango bi di journal Les Échos dem ba wax ni sa kii di Idrissa Seck moom itam dem na ba wax militant yi mu am Thiès nañ signé pétition pour ñu may Khalifa grâce présidentielle. Sama naataango ne Khalifa en route vers la liberté, te balaa ki Tabaski ñëw incha Allah dinañ ko may afia mu mën a fêter Tabaski ci famille. Sama yeneen naataango yi wax nag ci affaire 94 milliards de francs CFA yi. Commission d'enquête parlementaire jot na joxe conclusion. Sud Quotidien nee na enquête parlementaire bi génne na ay conclusion. Sud Quotidien jël ci xalimam ne ah, commission bi dafa désavoué kii di Ousmane Sonko. Lu am kay mooy que Ousmane Sonko moom mooy wax lu ko neex di accuser, buñ ko woowee pour mu répondre mu bañ a ñëw. Sama naataango yokk ni ah, kii di Ousmane Sonko dañ ko désavoué. Journal Les Échos ne commission bi def na liggéeyam, waaye nag duggul dans les détails ngir expliquer lan moo tax ñu ne kii di Ousmane Sonko waxul dëggam. Daanaka dañuy convoquer plénière extraordinaire ci Assemblée nationale, su ko defee ñu dugg ci détails yi, ñëpp xam lan moo xew. Sama naataango bii di journal Les Échos yokk ni ah, fu mu toll nii kon kii di Mamour Diallo daanaka Bamba maase na, ndaxte dañ ko blanchir. Sama naataango yokk ni Mamour Diallo totalement blanchi, Ousmane Sonko désavoué. Daanaka dañoo dem ba ne kii di Ousmane Sonko amul benn respect Assemblée nationale, daanaka day wax lii wax lële, buñ ko convoqué du ñëw. Journal Direct Info jox parole kii di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, kooku du kenn ku dul Aymérou Gningue. Moom nag nee na ci affaire 94 milliards yi, bu ngeen bëggee dëgg-dëgg, kii di Ousmane Sonko daanaka day wax di def ay effet d'annonce, waxu ku daanu ci saret la, jeu faux lion lay def simbkat. Sama naataango bii di Libération bi mu jëlee xalimam ne leader Pastef kii di Ousmane Sonko moom ak Ismaël Ba dañoo yoroon cabinet Mercalex, ñoom ñoo bëggoon saxal pexe 94 milliards yi ñu fayee ko ci 12% yi, su ko defee ñu mën a jàppale ñi yor titre foncier boobule ñu am xaalis boobule. Sama naataango yokk ni ah, seen pexe moo sottiwul, moo tax ñu dem ba accuser kii di Mamour Diallo. Tey jii dañ leen démasqué. Journal bi rappelé ni ah, boo xoolee bu baax nag ñoom dañoo utiliser qualité expert fiscal, daanaka loolu lañ doon def, alors que boo xoolee bu baax amuñu autorisation pour def li nu mel, nekkuñu ay experts fiscaux. Sama naataango ne ah, dañoo violer loi bi ci wàllu woowule. Sama naataango bi di joxaat nag parole kii di maître El Hadji Diouf, moom mooy avocat Mamour Diallo. Moom nee na ah, tey jii Yàlla wone na boppam, ndaxte Ousmane Sonko dañ ko démasqué. Tey jii ku nekk xam na kuy Ousmane Sonko. Naataango bi di Vox Populi ne Ousmane Sonko dañ ko démasqué, waaye nag tey jii mi ngi annoncé yeneen plainte. Nee na am na yeneen dossiers yoo xamante ni yu gën a graaw affaire 94 milliards yi yoo xamante ni daf ñoo impliqué kii di Mamour Diallo, ancien directeur des domaines. Te fu mu toll nii moom dina préparer ay plainte yóbbu ko fële ci doyen des juges, daanaka saisir ko directement. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne daanaka plainte ak complainte de Sonko. Journal L'Observateur jox nag parole kii di Alioune Souaré, député la, ancien membre commission des lois. Nee na nag boo xoolee bu baax plainte bi Ousmane Sonko bëgg a déposé teg ko ci ndoddu commission bi, daanaka ku nekk xam na ni caaxaan la, da koy def rek ngir juste def buzz rek la bëgg ci wàllu woowu lay, daanaka plainte boobu du dara. Journal bi joxaat parole kii di maître Babou, moom nag nekkoon na moom itam président commission des lois ci Assemblée nationale. Nee na nag boo xoolee bu baax ah, commission bi li mu def jaarul yoon, ndaxte warul wax ni dañoo tuumal kii wala dañoo blanchir kële, daanaka lu liggéeyam. Kon bu fekkee ni def na li nu mel, daanaka jàdd na yoon. Ousmane Sonko, Mamour Diallo, un combat sans fin, daanaka loolu la kii di journal L'Observateur wax ngir jeexal ci wàll woole. Sama naataango yi wax nag itam ci marche aar li ñu bokk. Démb ñu yoon ci Dakar di def marche ngir ñu libérer Guy Marius Sagna.
Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, démb de ñu ngi doon scandé Guy Marius Sagna dañ ko war a libéré. Sama naataango bi di journal Vox Populi ne ah, plateforme citoyenne boobu nag mi ngi exiger libération activiste bi. Waaye nag Libération ne waaw, démb aar lu ñu bokk marché na, waaye daanaka daal kenn nekk fa woon, mobilisé tul. Gannaaw bi mu defee flop fële ci banlieue, démb itam defaat na beneen. Aar lu ñu bokk ci essoufflement la nekk, essoufflement total. Ñu wax ci démb lu xew ci Dakar, ñaari nit ñoo xamante ni dañoo yoroon burka di déguisé wu mel ni ay jigéen alors que ay góor lañ. Sama naataango ne ah, démb de ñii doon julli juma ci Dakar daanaka am nañ lu leen jaaxal bi ñu gisee ñaar yooyu ñu sol ay burka, yor yenn yoo xamante ni yu sew sewaan yi mel ni boo leen gisee dañuy jàpp ni ay jigéen lañ. Sama naataango ne ah, ñaari Sénégalais lañ de, waaye nag ñu yoon ci Arabie Saoudite. Sama naataango ne biñ leen interroger, daanaka dafa mel ni ñoom dañoo déguisé woon ak jigéen ngir dem cambriolé benn magasin. Ñu jeexal ak Marième Faye Sall, soxna njiitu réew mi. Journal Source A ne ah, démb de Marième Faye Sall mi ngi yoon ci benn magasin ngir def ay achat. Daanaka bi mu duggee ci magasin bi, nit ñi xàmmee ko, daanaka amatul afiya, ñëpp ñëw daw song ko, ku nekk bëgg ñu may ko 1000 francs, ñeneen ñi 2000, ñeneen ñi 5000, lu mu yóbbee kër ga. Daanaka démb kii di Marième Faye Sall, police moo ko extirpé. Jërë ngeen jëf.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama ñu ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.